La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nga xam ne noo ngi ci biiram, di rajabul fard, di weer wu màgg, wu barkeel, wu bari ay ngëneel, te li ko jox ngëneel muy xew-xew yi ci xew, te bokk ca yooya muy rañaane gi sunu Boroom rañaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jóge masjidul haram dem masjidul aqsa, daje fa ak yonent yépp, jiite leen julli, yéeg ci juróom-ñaareelu asamaan ba àgg ca sunu Boroom. Fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa, sunu Boroom jox ko fa ay mbir, lam ko jox bokk ci julli juróom. Loolu kon di xew-xew boo xam ne lislaam jépp ko moom, ñépp la soxal, waaye nu nag nu am ci suñ cëru bopp, muy gane àdduna ci Seex Mahamadul Faadil. Gane àdduna yonent bi ñu rañaan dafa jóge suuf jëm kaw, Sëñ Fallu jóge kaw jëm ñëw suuf. Moo tax mu daa wax ne yonent bi dana lay mën a cëpp. Kon loolu dafay tegte na kon weer la wu màgg. Kon ñu ngi ci ndokkeel ñëpp, waaye njaboot, rawatina nag njaboot Cheikh Mahamadul Fadil, rawatina ki ñu toog ci ëttam Sëriñ Mamor, tam gàdduwaar wu mag a mag a mag ci liggéeyu Cheikhul Xadim bi. Mission bi ñu ko jox di bi ëpp solo, muy lu jëm ci lislaam ak xam-xam. Kon ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ci ndokkeel itam mboolem njaboot gépp. Bëgg nag indi ay bind rek ci jëmm ju tedd jooju ñu Cheikh Mahamadul Fadil, mi nga xam ne léppam ngëneel la, léppam yiw la, léppam xéewal la. Waxtaane ko mooy waxtaane lislaam, waxtaane ko mooy waxtaane xam-xam, waxtaane ko mooy waxtaane ak taalibe. Ndax lu ci nag da ko dund ba àgg ca dayu ba gën a kawe. Bu ñu xoolee gis ne léppam tànneef la, mooy dañu ko tànnal ay waajur, muy Cheikhul Xadim. Loolu tur wi rekk mat na yem, waaye noonu la tànnoo itam ci wetuk meen, mi soxna Awa Buso, mi nga xam ne waajurum Sëriñ Buso bi ma soxna Jaara ñoo bokk lépp, ndey ak baay. Kon xeetu Sëriñ Tuubaa la, gannaaw bu doon doomi Sëriñ Tuubaa day aw xeetam. Waaye itam ñu ne fan la gën a Yàlla, ñu ne Daaru Salaam, mooy dëkk bi Sëriñ Tuubaa njëkk a sanci, tudde ko Daaru Salaam, muy këru jàmm. Assalaam tekk yu bari, assalaam dana tekki jàmm. Suñ Borom bokk na ci ay turam assalaam. Àjjana yi am na ci àjjana ci tudd Daaru Salaam. Kon bu ganee àdduna ci dëkk bu ñu dëkkub jàmm la, kon dañu xam ne kon kooku mbiram léppam jàmm lay doon. Gane àdduna bisub àjjuma di sangu bis yi, Bu ñu xoolee kon suñu boom tànnal ko waajur yu baax, tànnal ko bii ah bu am yaakaar gane ci àdduna, gane àdduna ci sangu bis yi, rawatina muy guddi gi alxuraan wa gi julli juróom wàcc. Kon defe naa la su tabaxee julli juróom tabax bu day ne loolu du hasard, ndax mook julli juróom ñoo bokk benn anniversaire. Kon moo tax léppam nekk ngëneel. Bi mu ganee àdduna ci Daaru Salaam it, bi mu matee dal, Sëñ Tuubaa teg ko ci loxo Sëñ Daam Abdurahmaan Lo mi nga xam ne mën nañu wax ne njabootu Sëñ Tuubaa gépp wala gi ci ëpp moo leen jàngal ba ñu wattu alxuraan góor ak jigéen. Njabooti taalibe mag yi ñëpp it moo leen jàngal ba ñu wattu alxuraan. Mu jàngal ko mu wattu diir bu néew, ndax wax ne ci juróom-ñeenti atam ci la wattu alxuraan, kon ku ko teel a wattu la. Waaye daal di sóobu nag ci njàngum xam-xam, tàmbale ci Maam Cerno Ibra Faati, jàng ca moom lu bari, mu fa noppi mu ñëw ci Maam Mor Jaara, mu defal ko tafsirul Quran, jàngal ko tawxiid ak yenn fànn yam ko jàngal. Mu doon ko géeju lool ci fànn yépp, juddu ba rafet, jikko ja rafet. Moo tax la Sëñ Ibrahima Jóob Almasari waxoon ne yabnal xadimi allati yudaa bi fadilina maa naala fadlaka laa unta wala dakaru. Yow doomi Sëñ Tuubaa ji ñuy wooye Muhammadul Fadil, yow du sa ngëneel kenn amu ko, du góor du jigéen. Sabaqta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadaila lam tadfar biha fikaru. Li nga am ci xam-xam, am ko ci ay teggin, am ko ci ngëneel, menn xel mënu ko xalam ba xam na mu toll. La tax nag mooy laqad tanashata min shamsin wa min xamarin fasirta bahra min al anwari tasdaxiru. Ne ko mënoo ñàkk mel noonu ndax dangay juddoo ci diggante jant ak weer. Ku juddoo ci jant ak weer nag loo def lu may leer jaaxal say bokk. Jant bi mooy Seexul Xadim, weer bi mooy Soxna Awa Buso. Moo tax mu ne ko yaa ngi, moo tax yaa ngi duus waxtu nekk ci duus yi leer. Kon foofu la nekk. Kon day mel ni lañ ko tagge dëgg la, askan ku ko baaxle la, waaye la gën nag ci li ñu taggee nit mooy jikko ak melokaan. Moo tax mu teg ci ne man kaana bil maali wal awlaadi muftaxiran fa anta bil ilmi wal aadabi taftaxiru. Donte nit ñaa ngee damoo alal ju ñu am, di damoo njaboot, yow damoo woo alal ak njaboot, waaye da ngay damoo mooy xam-xam bu ànd ak teggin, te loolu rek am solo. Ne ko xat xusta fi sigarin maa laysa du kibari yaxwi wa nilta maqaaman duunahu ibaru. Ci sag ndaw ci nga làq loo xam ne mag mu àgg ca dayo ba làqut lu ni mel. Ne moom daal li nga am ca xam, li nga làq daal ci ngëneel ki yiw ak i maqaama, mel na xelum kese mënu koo xam. Gannaaw boo xamee ne kon jàng na ba làq loolu mu làq lépp ci ay xam-xam, def ak juddu bu rafet boo dafa jël juddu ba ak xam-xam ba teg ko fee, fas yéene doon nag taalibu Sëriñ Tuubaa boo xam dafay laxasaayu mel ni taalibe bi. Moo tax fa taalibe yi jaar fépp jaar na fa, mais gannaaw jàngi ba noppi dafa dem tërbiyewu ji, dafa dem tërbiyewu ba Sëriñ Tuubaa wàcc ko, jébbal ko boppam it, jaay ko njureel gi mu ko gi dox seen diggante. Ñëpp dégg nañ ci son yi ci loo xam ne moo ko waxal boppam, wax ne ca Jolof maag sëñ Modou Moustapha ak sëñ Masamba ak sëñ Mor Roqi Bousso dana bool ne ma dem leen di laaye biir, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Xam nga soo du ma bàyyi kenn, sëñ Modou Moustapha, sëñ Fàllu ñoo moom loola, du ma magi kenn, sëñ Masamba moom loola, du ma nijaay kenn, sëñ Mor Roqee moom loola. Mu ne fii daal li fi nekk ku ko fi wut am ko, Te nañ koy wute nag mooy jaayante, jébbalu, joxe sa bopp. Ku ko fi wut nag danga ko am ba noppi, ma di sa baay, di sa mag, di sa nijaay. Ku ko fi wutu nag séquñu dara. Boobee lañ ko dal jébbal seen bopp ñu ñëpp. Sëñ Fall teg ci na ba ñëwee njaari na ma bind es kayit jox ko. Kayit ba nag mooy bayit yooyu mu doon firndele: yaa ayyuha shaykhu nafiisu murtaja, yaa fatihan maa kaana xablu murtaja, bi'tu bunuwwati bil irada lakum likay ahza bi xarxi aada min ba'di mastaritumaha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni faltaqbaluha yaa malaadu karama la zidon bayna baraya alama. Daal di wax ne yow mi nga xam ne yaay ku ñu yaakaar, yow mi nga xam ne bépp buntu yaakaar, buntu xéewal, buntu njariñ bu tëj woon yaa ko tijj. Tey ji mag la xamal ne li dox suñu diggante ñu di ko tudd ak njureel, jaay na la ko. Gannaaw lu ko jaay ba noppi nag, njëg gi nga ma ci war a jox, njëg googu defal na ko hadiya. Ne ko li ma ci sàkku mooy nga defal ma ci xaru aada, mooy xar baax. Waaye gannaaw bi neen lu ma ñàkk rek baat boobu ma ko xañ. Ne Sëñ Tuubaa kenn du ko tànn, danga koy bàyyee sa bopp rek. Donte nag xaru aada la ci suñu boon defal moom lu kenn mësu ko gis kenn, waaye neen lu ma xañ rek loolu ma ko, loolu mooy la ma ci tegu saat ne xaru aada jooju moo ko ma ci sàkku. Man nag yàlla na ma ko nangul, yow mi nga xam ne yaay wéeru baay bi, te yàlla boo dañ nekk màndarga mu fés ci diggante bindeef yi. Bayit yooyu la bind jox ko mu firndeel njébbal gi mu ko jébbal boppam ak jaay gi mu ko jaay liñ seq muy li ñu moo tax mu daa wax ne du ma doom ji bëgg doon bàyyi ndox oo ma bàyyi, du may taalib bëgg a seex, dama bëgg na ci biir Sëñ Tuubaa rek, na ci biir Sëñ Tuubaa rek. Loolu bokk na lim daa wax. Sëñ Tuubaa tontu ko gannaaw jul ci yontu saa sam, gannaaw bu tudd yàlla wiit ne ko gannaaw loolu li sa tontu ñaari masala yooyu, bakkan mun ndaxam liñ ko dencal ci xeeti set doxal ak yiw mu nekk pay ci ko jëf-jëf ju mel ni ji nga jëf. Ndax maa ngi lay nuyu nuyu boo xam ne daal lay bëggal te di la jariñ tudd lool lool bu mukk. Ci la nag feddili ak laxasaayam, gën a takk ndigam, dolli ak farloom ci topp ci Sëñ Tuubaa, wéy ci jëfe ndigal ak bàyyi tere, ba làq ci ay karaama, làq ci ay may, làq ci ay xéewal loo xam ne su ko Sëñ Tuubaa jurutoon man ko am, ndax jëf na lu ko ko may. Mu tërbiyewu ba Sëñ Tuubaa wàcce ko. Bis bi ñu koy wàcce moom mbooloo la wàcce ndoo, moom moomu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Sëriñ Masamba, Sëñ mu Roqee Buso, Sëñ Masamba Kanni Buso ak Sëñ Balla Badiane, Sëñ Maxtaar Mbay, ñoom la sëñ bi yeweendoo ci benn bis. Yewee leen dem leen Tuubaa, waaye su ngeen demee ne sama dëkk bu leen fa dëkk na ngeen ko fa bàyyi, na kenn ku nekk dem ba daan ko sanc foo xam ne su ma ñibbisee Tuubaa ba tabax sama jumaa ja, ngeen di bàyyi ko foofee di julli si ajuma di dellu. Loola tax biñ ñëwee sëñ Modou Moustapha sanc Tindodi, sëñ Fallou sanc Ndindi, sëñ Mor Roqaya sanc Tàkke, sëñ Masamba sanc Daarul Karim, sëñ Masamba Kandi Buso sanc Daaru Xadim, sëñ Balla Badiane sanc Mbadianin mi ngi fii ci penku Tuubaa, sëñ Maxtaar Mbay sanc Keere Mbay. Loolu day wone fiir gum fiiroon ci Tuubaa. Dama wax ne dëkk bu ne si Tuubaa sanc na ko, may ko ba mu des Tuubaa, ndax Daaru Salaam la njëkk a sanc, may ko Maam Si Anta, sanc Daarul Alimil Xabiir, may ko Sëñ Abdourahmaan Lo, sanc Daarul Mannaan, may ko Maam Cerno. Tuubaa moom bayu ko kenn, saraxoo ko kenn. Daa yéene woon naka jekk muy dëkkam wax dafa mel dëkk Makka ak Madina, nekk dëkk bu ñuy siyaara, nekk delluwaay yoon wi, ndax yoon wi amagutoon pays, maanaam delluwaay boobu jëmmi sëñ bi rek mooy pays yoon wi, fu mu nekk ñëpp jëm foofu, su nekkee gànnaar ñëpp jëm gànnaar, su nekkee Jolof ñëpp jëm Jolof, su nekkee Njaar ñëpp jëm Njaar. Te bëggoon na barab boo xam ne mooy doon delluwaay bi yoon wi, te Tuubaa la ci yéene woon.
Moo tax mu tànn ko muy këram gu mujj. Sëñ Fallu ngir jëf ndigal tax na lam ne woon su ma tabaxee sama jumaa ji ngeen fi bàyyi ko di jël si aju mu dellu. Moo tax bi mu tabaxee jumaa ji ak war koo jël dafa fanaan Ndindi door a xëy ñëw, maanaam ngir xëy fa julli si, kon ngir jëfe ndigal Sëñ Tuubaa, baatu Sëñ Tuubaa boobee. Kon lañ cey dégg mooy kon fi mu war a jaar jaar na fa, mooy suñu Boroom tànnal na ko bokk yu baax, mu am kon juddu bu rafet, askan wu rafet, jàng ba xam mboolem doomi soxna war a xam, wëlbati tër bi yow ni taalibe yi tër bi yow ba am ngërëm wàcc. Kon mooy fa mu war a jaar jaar na fa. Loolu nag day mel tedd nga moom nit a koy fàggul boppam, ndax loolu Sëñ Tuubaa gëm loolu mooy nit yaay fàggul sa bopp tedd nga sa borom, waaye ku sàkku kawe faaw nga nag ngay muñ nelawi guddi. Nen di sàkku tedd nga ba noppi nelaw say guddi ba mu jeex, xemem loogu sa bakkan lu ko jomb. Tedd nga nag kon duñ ko fàggoo ci ay maam wala ay baay, waaye ci sa jëf nga koy fàggoo. Moo tax ñoom ñu futti ko woon jëf. Mutanabbi daa waxoon ne maa bi qawmi sharaftu bal sharafu bi wa bi nafsi irtafaxtu la bi jududi. Nee na man de tedd nga ji ma am ak kawe gi ma am dooniwuma ko ci baay wala maam, waaye maa ko fàggoo sama bopp. Keneen wax ne bi jiddin la bi jaddin kullu majdi fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi. Mooy ndax xamees na mu ne ci farlu la ñuy amee jépp tedd nga, waaye deesu ko amee ci maam. Mooy ndax am na jenn maam ju ñuy jële tedd nga te amut te sa farlu bokk mën a dolli sa farlu bopp doolu ci. Kon tedd nga kon nit a koy fàggul boppam. Benn shaa'ir waxoon ne innal fata man yaqulu ha anada laysa al fata man yaqulu kaana abi. Nee na waa ji dëgg mooy kii fëgg dana li ma def, waaye kii fëgg dana li sama baay def mbaa sama maam def, nee na kooku tekkiwul dara. Kon dangay damoo sa yëfi bopp. Foofu nag la tegoon bëtam moom Cheikh Amadou Fadel. Am na kuñ daa wax suñ tey bu Muhammad Ndumbe Maar ca mag ña, mooy ki jullee sëñ Mor Anta Sali ginnaaw bu wàccee ab liggéey. Am na bayit woo xam ne bayit wu yàggal, waaye saa bu ma sànni Sëñ Tuubaa day wax bayit woowa: wa kam abin xat ala bibnin dara sharafin kama atalat kama alat bi rasulillahi adnaan. Da ko bëgg a wax ne ñun ñi taxaw ci taxawaayu bàyyi de yow la ñuy damoo, maanaam nekkoo xam nga doom ji ay baayam di, maanaam doom ji ay baayam di damoo moo gën doom ji damoo baayam. Nen ni nga xamee ne xadd naan yenn saa ci giiru àddaan la ba ko xadd naan di ko damoo muy seen doom, nee na ñu nit ñu tax ba taxawaay bàyyi ci yow, ñun yow la ñu damoo donte nooy sa baay. Kon loolu moo tax la sëñ ba jaxat ne woon ka tekki mooy doom ja baayam ak ndeyam ja damoo, ndiki ndamoo ndeyam ak baayam du tekki file. Kon ka am solo mooy ka jëf jëfi boppam joo xam ne ëllëg ay bokkam dañ ko damoo, waaye moom du damoo ay bokkam. Sëñ Fallu kon loolu nekk defoon mu nekk nas bu ay na yi teg ci bëtam. Waaye dafa am nag dénk bu ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Dénk boobu naka jekk nag daa mel ne moo firi ak dundam ak doxinam. Sëñ Tuubaa dafa mës a bind rek ab bi ko bismillaahi rahmaani rahim: falaa yaxurranka yaa bunayya qiilu nnaasi yaa sayyidana wabna sayyidina fa inna afdala siyaadati maktasabtaha li nafsik laa maktasabaha laka aabaun wa juduud fa inna alfaxra fi l afaali wal aqwaali laa fi l acmaami wal axwaali wa inna sharafa fi lhimami al aaliya laa fi rimami al baaliya li anna sharafa al araaq yaxtaaju ila sharafi al axlaaq wa lidaalika xaalu laa hamda liman sharafa nasabuhu wa saxufa adabuhu wa xaalu kun isaamiyan wala takun idaamiyan fa inna al isaama huwa al qaa'il nafsu isaamin sawadat isaama wa allamathu al karra wal iqdaama wa sayratu malikan humama. Da ko wax ne ko Yow sama doom, bul waru mukk ci leen nit ñi naan yow sama sang ak yow sama doom yi sang. Ne loolu bu ci waru. Ne ndax ngën jig càng mooy ga nga fàggul sa bopp, waaye dugg la say baay wala say maam fàggul. Ne ko ndam mi ngi ci kem li nga jëf ak li nga wax, waaye nekkul ci ay baay tax wala nijaay. Ne ko tedd nga mi ngi ci yitte ju kawe, waaye nekkul ci yax yu funu. Yax yu funu mu jublu maam yu faatoon bu yàgg. Ne ko ndax tedd ngay cosaan day aaja nag mu ànd ak tedd ngay jikko. Mu tax mu ne ko loo tax boroom xam-xam waxoon ne ak cant nekkul ci koo xam ne aw askanam dafa tedd ba noppi jikkoom suufe. Moo tax ñu ne ko nekkal ay soxam te bañ a mel ne isaam. Isaam mooy ay yax, maanaam nekkal kuy cosaanoo isaam te bañ a cosaanoo ay yax. Ndax dafa isaam day moo ke waxoon ne isaam day càng gii mu am ak doon gii mu doon buur, lool njàmbaaru boppam moo ko ko may, waaye du lum donn ci ay maam wala ay baay. Mu ne kon mel na isaam. Sëriñ Tuubaa teg ceen waxaala aaxaru famal xasabul mawruusu laa darra darruhu yufiidul fata illa bi aaxara muktasab fala tattakil illa ala ma faaltahu wala taxsibanna al majda yurasu bin nasab walaysa yasudul maru illa bi nafsihi wa in adda abaan kiraman tawi xasab ida al xusnu lam yusmir wa in kaana shu'batan min al musmiraati i'taddahu naasu fil xatab. Ne ko am na ko wax ne day cosaan lu ñuy donn njariñ néewu ca, lu mën a jariñ nit lu dul da caa fàggu leneen luñ ca dolli lul boppam. Mu ne kon nag sama doom, bul sukkandiku ci lu dul li nga jëfal sa bopp, te bul jàpp mukk ne tedd nga def na ko doon ci askan. Ne ko nit kat mënta doonub sang lu may ci lu mu jëfal boppam, donte nag day lim ay bàyyi ke maam yu tegal yoo xam ne ñëpp ay sang lañu. Nen ndax ab car su bokkee ci garab gu meññ te meññut léegi te ñu def ko matt xam ji ko taali. Kon dénk bii ko Sëriñ Tuubaa dénkoon nag ci la tegoon bëtam, boo xoolee ak dundam lépp foofu la ko teg, mooy musta yëkkati ba ndax lim dem na doon xalifa Sëriñ Tuubaa yilif yoon yépp, tabax jumaa ji ba mu àgg te du tegale ñaari mbubb sax yu bokk, day jiital lu weex teg ci lu ñuul, nga xam lu bokk sax du ko sol. Loolu day wane kon ak bàyyi àdduna ak it dëkk ci baraag, mooy tabax tabax bu toll nee ba noppi dëkk ci baraag. Kër gi nu mel gannaaw la ko may Sëñ Moodu moo ko mel na, waaye moom ci baraag yi dénk la dëkkoon ba ni mu fi jógee. Kon loolu dafa déggoon kon wasiya boobu ko Sëñ Tuubaa dénkoon, doon ko dundu ci biir ak ci biti. Moo tax mu jël léppam jébbal ko Sëñ Tuubaa, jébbal ko jëmmam, alalam, kàttanam, darajaam, léppam du ko jébbal Sëñ Tuubaa. Mus na nangoo doon dara, mus na nangoo fés ci dara. Daawul def dara lu mu ci ndigalal Sëñ Tuubaa. Waaye jëf ji gën a rëy ci jum ko jëfal mooy jumaa ji mu ko tabaxal. Nga xam ne dafa nekkoon bëggu Sëñ Tuubaa, nga xam ne bëgg gi dafa sax ci xolam ba mu nekkee ci tukkib géej ga la ko tàmbalee jineer di ko màndargaal ci samp ay bantak di ko misaal, bëgg ko lool ba nim ci joxe ndigal ne woon Cheikh Mouhamadou Fadal nang ci def loo mën ak loo mënut. Daal dina munta ñàkk suñu borom may na ma ko ba woon na ma ni muy mel su sottee. Faaw da ngeen di amuk farlu def ko, mbaa suñ ko def suñu borom dana indi yeneen jëmm yu ko defar. Loolu nag tax mu def ko muy léppam. Daana wax ne xeer wi ci njëkk mën a, xeer wu ci mujj mën a. Ndax bi ko Sëñ Tuubaa yabalee, ñu wax ne ndokk am na fa ay xeer, Sëñ Tuubaa yabal ko mu dem wut fa ay xeer, ëmb ko ci kaalaam, wekk ko ci déglu fas wi mu waroon, ñëw fekk Sëñ Tuubaa njaareem, yëgloo mu woo ko mu ñëw, mu tekki kaala gi tàll tasaar doj yi. Sëñ Tuubaa xool ko teg ci loxoom ne ah lii de man na liñ bëgg. Mu daal di koy fasaat denc ba ñuy fanuma jumaa ji moom la ci jiital. Làmp Faal it xeer wa ci mujj moo ko teg, moo tax mu ne li ci njëkk mën a, li ci mujj mën a.
Diirub liggéey bi yépp nag moo féete woon ca ndokk, moo sëñ Masamba, sëñ Modou Sa, ba maam Thierno tàmbalee, ndax xam nga maam Thierno moo ko njëkkoon a tàmbali ci nekku sëñ Tuubaa. Maam Thierno jotoon naa gas ay fondement ba àggal, waaye fi mu ko gasoon mooy fii jullukaay it bi nekk jëm ca barab Soxna May, foofu la ko njëkkoon a gas. Yooyu jamono sëñ Fallou, sëñ Modou Sall, sëñ Fallou ak sëñ Masamba lay boon carrière ba ñoo fa nekkoon di gas xeer yi. Waaye laataa nag gannaaw bi la am ay yëngu-yëngu yu am ba tax liggéey ba taxaw. Maam Thierno dellu Daaru Musti, ñu teg ci ndiir bu gàtt sëñ Tuubaa ñibbisi Tuubaa. Bi ñibbisee nag gannaaw barab bi fii la nekk du teggin ñuy tabax jumaa ci penkum di ko woon gannaaw, moo tax ñu arrièreaat ko ba fii mu nekk, nga xam ne Sëñ Tuubaa day féete penku jumaa ji. Bi ko sëñ Moussa tàmbale ba tey yabalaat sëñ Fallu ak sëñ Masamba ca carrière bi ñoo féete nekk jëwriñ ñu di ko gas, Baay Faal yi di ko roñ di indi Tuubaa, am ñu féete di ko toj nag ba mu toll ni bëgg. Nga xam ne kon mus ta nopp ci liggéey Sëñ Tuubaa. Bi nga xam ne dem na ba doon Sëñ Tuubaa yi nag, te fekk liggéey bi taxaw na ci 45, ndax 40 liggéey bi taxaw gannaaw bu deuxième guerre mondiale déclaré, liggéey yépp taxaw ba ci mujj guerre bi la Sëñ Modou Sa wàcc ab liggéey, mu wóotu Sëñ Tuubaa. 1948 nag la songaat liggéey bi, taxawaatut ba nim sottee mu julli ko ci le 7 mai wala 7 juin 1963. Daal ci ndokkeel Sëñ Tuubaa danañ ci ñëw. Waaye daal ñu xam ne kon jëf ji gën a rëy jum jëfal Sëñ Tuubaa mooy loolu, mooy jumaa ji. Waxtu nekk muy feddali laxasaayam, di feddali itam ak farloom. Nga xam ne ci biir liggéey mu doon liggéey jumaa ji, maanaam am nañ lu mat 15 at yoo xam ne taalibe yi duñ noppalu, ndax dañuy nawetoo bay di noroo tabax. Bi mu waree tàmbaliwaat jumaa ji dafa te sancaat dëkk yim tojaat ay àll, sanc ay dëkk, ndax Ndindi rek la sancoon, gannaaw bi la tojaat nag àll yu bari, ay àll ak yu yëpp, dagg fa ay tool, daal di wax ne lépp lu ma fi liggéey su fekkee ci jumaa ji la nar a jëm, na lépp naat mel ni mu war a mel. Su fekkee nar naa jëm feneen fu dul jumaa ji, na mel ni xorom. Loolu la waatoon. Waaye moo diir lim fi nekk, maanaam nawet yi yëpp a baax, nawet yëpp ak ci dayu ci baax. Nga xam ne saa bu bët sebbee taalibe bi yëpp dem ca tool ya di bay. Suñ bayee ba nawet bi wàcc, ñu jaay gerte ga, jënde ko ciment ak matériel. Taalibe yi ko doon bay dem Tuubaa ne ca tabax ba, booba séb ñu dellu. Moo tax 15 at yoo xam ne dañuy nawetoo bay di noroo tabax, muy liggéey bu metti bu diis, ba nim sottee ci noonu ma ko waxee, mu jullil ko boppam, jiite ko. Daal ci ndokkeel nag Sëñ Tuubaa ci ñaari bayit gannaaw bu liggéey bi sottee: kama xad kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunni te fi daari naimi, fakun fi ni'matin abadan muqima muafan murtadan cheikhal xadimi. Ni nga ko taamoo woon day bëggee ko noonu, defal nañ la ko noonu yow Seexul Xadim. Ñu ngi la ci ndokkeel foofu nga nekk ci këru xéewal gi, saxal ci sa xéewal sax dàkk ngay ko ñu jàmmal di ko ñu gërëm yow Seexul Xadim. Kon moo tax ma ne du kentaan ku bokk julli juróom anniversaire tabaxal julli juróom tabax bu toll ne, kon loolu doxal wa. Ay jikkoom mu nekkoon ko xam ne bu ñu jógee la soobu ci yoon wi nga xam ne ci la ay bàyyam ak maamam jaaroon, ci dëddu àdduna, wakiirlu, gàtt ay mébét, nekkoon borom xel mu ñaw, nekk adiib, nekk sunni yi boo xam ne léppam da ko dëppale sunna, waaye nekk ko tabe koo xam ne daawut denc dara. Tabe ga tax na daanañ ko nax mu xam nax ya ba noppi tàbbi ca. Loolu mooy dëgg dëgg baax, mooy xam say nax ba noppi nangu ca tàbbi. Dañu wax ne bis dafa am ku ñëw ci moom Waaw, fekk dafa laaj Sëñ Tuubaa ab dund, fekk Sëñ Fall da ko yëgaloon sàq mu ko jox addiye, moo ko demal ci Fallu mu jox la sàq moomee. Sëñ Fall ne waa ji bi ma ko gisee moom niruwuma saayiram daal, niruwuma ku mën a gis sëñ bi sax, ndax na jàpp naan sëñ bi yónni, waaye teewul nag li mu wax ma fasoo ko def. Ne ko dangay fekk ma waaj ba noppi di war dem Njaaréem, waaye ndigal boo ñëwee dinaa la ko jox. Ba mu àggee sëñ bi ne ko ndax gis nga sama ndaw? Mu ko ndaw lan? Mu ne ko am ko amoon lu muy distaane. Mu ne ko waaw. Mu ne ko mbaa dañ leen mënta nax ci man? Waaye man de ku ma nax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nangu. Ca la doxee nag moom léegi ku ko naxatee day nangu nax yi ba noppi, ma xam ne ay nax la mu tàbbi ci. Ku ma sa ñëw ci moom ne ko dama génn ci Sëñ Tuubaa, mu ne dema ci Sëñ Fall mu jox la nangam, di ko jox ko ba mu mat ba mu ko daam ko gisoo kenn kat, waaye teewut jox na ko lam doon laaj. Loolu kon mooy dëgg dëgg ak tab. Daa teral képp ku ko dikkal ci xar kanam bu tàlli ak i bernde. Nga xam ne xam nga kilifa mën naa am nu mel doo ko ñeme, parce que da nga ñëw mu ree tooñ la, te da nga daal di ñeme, da nga léegi sax ndax kilifa moom bu fasee kanam rek mën nga am soxla ñëw doo ko far ñeme wax, waaye ki nga ñëw mu tooñ la ree kaf, da nga daal di ñeme, bu ko dee yitte joo am danga ko koy mën a daal di wax. Te teraangam yooyu it ku ko jege ku ko sori la ci yemale woon, nekk ko nooy, ko sedd kar, ko bari lum daa wéet ngir jaamu Yàlla, jàng alxuraan, tudd Yàlla, mus sa yittewoo mbiri àdduna. Te loolu moo waxoon ci gannaaw leeral na ko, muy nami solo fa mu dëkk, nanga ci gis ne kii ko mbirum àdduna yitteelu ko. Nekk koo xam ne ñépp na seere nañ taalibeem gu dëggu ci Seexul Xadim, ak bëggum bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci takk, bëgg itam njabootam nga muy ñem bokkal Sëñ Tuubaa. Ci kanam dañ ñëw ci la mu seq ak ay bokkam ci yu rafet. Waaye nekkoon itam ku bari yërmande, ëmbal yërmande bindeef yépp, nekkoon ku mën a wommate yoonu njub, waaye nekk ko yaatu dënn ko xajoo ñépp, bari woon ay mbërënt, mooy bari kaf, te lépp neex deret gaa ko waral. Nekk sha'ir itam bu mën a way, bu yéeme ci way. Bokk na li tegtale ak dëddu àddunam mooy lu yooyu mu wax, muy dëkk ci baraagi dénk, te ku ne xam ne mën na ko, man bu bëggoon tabax étage mën na ko. Waaw, xam ki dëkk ci lu doy te mënu ko moom dañuy jox da ko mënut, waaye ko man ba noppi nag dañu xam ne kon li moom li mu dafa dëddu àdduna mooy li mu ko ñor. Wakkilu gi ci Yàlla, suñ xoolee matala xasida gi nga xam ne ci la doon bi Deuxième Guerre mondiale déclaré ba réew mi naqar loolu metti, xasida gam doon ñaan suñ borom ci di ko jàmbat, njalbeen gi rek danga ci xam ak wakkilum ci Yàlla. Li gayrika la nashku ilahal wara amra wa ma illana illa ilayka iltija dahra walasna naqaafu durra mimman siwaaka la kadhalika la nasku siwa yusrikum yusra. Su nga googu toroxlu naa ne ko yow suñ borom duñ jàmbat mel ni mbir lu ma yow lañu ko jàmbat, amuñu kenn nit ku ñu wéeru ci moom ku dul yow, yaay suñu wéeruwaay ba fawwu, ragaluñ lor it di ko sàkko mucc ci kenn ku dul yow, yaakaaru it ak jàppandal di ko sàkku ci kenn ku dul yow. Kon lu mooy wéetal Yàlla, jox ko xàqam, jox ko la mu moom. Li tegtal itam ëdëbam muy xam xóotam ci xam-xam, mooy xasaayid yu yéeme yi nga xam ne daana ko tari, dañ ci indi yenn bala ñoo jeexal waxtaan wi. Bu dee ak tabam moom lu ñëpp jàkkaarlu, ñëpp gis la, mu daa joxe alalam jam ndeyjoor càmmoñ, nit ñi di ko dikkal ay mbooloo ko par kenn kenn, ku te ku ñëw mu faj saaju, ak wuute barab yu ñu jógee fu ñu dëkk ak wuute ay xeet, waaye ku ñëw rek aaju joo mën a indi, su dee aaju zahir mu faj ko, su dee aaju baatin it mu faj ko.
Tegtalu bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa ba jeex ca moom tàkk, li mu wax ca xasida gi mu ko doon tagg, dem ba ca mujj ga mu ne xubbi lahu dahri yughni niya an xubbi siwaahu yasdaadu fi kulli xiinin fil xalbi minni hawaahu safku dumu'i li xubbil xadimi fardan araahu. Neen bëgg gi ma ko bëgg fees na sama xol ba mënatuma bëgg leneen, te bëgg day dolli ko waxtu wu nekk ci xol bi. Ba gis naa man Sëñ Fall den tuur ay rongoñ ngir bëgg Sëñ Tuubaa, gis naa ne farata la. Li tegtale yërmandeem ju yaatu ci nit ñi, dafa masa bindal Sëñ Tuubaa ab kaamil, donte bindal na ko kaamil yu bare ba ndax wax nañ ne bindal na ko 20 kaamil ak juróom-ñett, waaye dégg naa Sëñ Modou Maam Ñang mu ne Sëñ Fall nee na ma bindal naa Sëñ Tuubaa 40 kaamil. Ne am na kaamil boo xam ne bi ñëwee ba jébbal ko ko, sëñ ba da ko xool, xolam sedd ca guy, mu ne ko Fallu sa borom neen daa bëgg nga bindal kaamil bu mel nii. Mu ne ko sama borom moo ko bëgg. Mu ne ko sama borom bu ma liggéey damay fay, ma yow de mën nga may liggéey doo ma fay, waaye sama borom bu ma liggéey damay fay. Ne ko sa borom neen lu mu la ca fay? Mu ne naa ndég rek ba bind ba mel ni mu ko bëggee. Daa dellu bind ab kaamil ba mu àgg mu indi jox ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dugg ci bi génne ko xayaka sa borom neen nii rek la ko bëggee woon. Nee na ana lu mu la ci fay nag? Mu ne xanaa képp ku sukk jébbalu bu mu dem sawara. Loolu defe naa kon yërmande la joo xam ne yërëm na ko, ëmbal na ko binde fi, ndax waxut man na wax soxla boppam, waaye bàyyi boppam wax solo si mboolem taalibe bi yëpp. Kon mu nekkoon itam ku jëfandikoo bu baax a baax, ndax donte daanaka fit kaf ya njariñ lay doon, danañ ci ñëw. Moo tax la yoon saa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm yam Yàlla gëm bés penc na wax aw yiw te noppi, mooy fa aw yiw jeexe na fa yam. Mu nekk ku ne daa jariñoo itam ci ay ishaaraatam, muy ay xaalilil xasanaat tabluxu darajaat aadi sayiaat tanju minal kadraat xaalilil xayr wa aadi shar. Ne nag na nga xaritoog ndigali Yàlla yi te noonoo ak tere Yàlla yi, na nga xaritoo ak rafet rafet yi kon da nga jot ci daraja yi, na nga noonoo ak ñawteef yi kon da nga mucc ci nëx-nëx yi, na nga xaritoo aku yiw waaye na nga noonoo aku ay. Kon day mel ne kon lu baax rek ak jëf mooy dëggi-dëggi xarit. Daana wax ci àqi alal, danaa wax ndajale alal jal ko jël ko jel ko te jël la jalaaluhu jëlu la ñu jullee la jal la jàll jël ko jel ko jafe na. Wax ne alal soo ko dajalee nga dajale ko te yooyu ëmut nee na jafe na, mooy boo ko dajalee rek mooy faaw ëllëg dañ la jël jullee la jàll la jaale la. Jàll la mooy suul la ba nga def jàll ñu jaale la, ñu la doon jàll ko jullee ko jàll nag ñoo koy jël jël ko. Mu ne dajale alal te loolu amu ci nag jafe na. Moo tax mu ne dajale alal jal ko jël ko jal ko te jàll la jalaaluhu jëlu la ñu jullee la jàll la jàll jël ko jël ko jafe na. Bokk ci waxi xikma yi nga xam ne daana ko wax. Loolu dëppoo la Sëriñ Tuubaa waxoon ne laa taxtaris bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisiina ka ixwaanin wa wildaani. Bul xel bul xër te dajale poñitum àdduna, ndax danga koy bàyyi ëllëg ñi lay donn rek muy say bokk ak say doom. Bokk na ci ndénkaan yu am njariñ yim daa dénkaane la waxoon ca mujj benn xutba bu mu defoon, wax ci ne wa uusikum ayyuhal muriduuna bi taqwallahi taala al azim wal istigaali bi amri diinikum wal istigaali bi amri diinikum wa ma tastainuuna bihi alayhi min dunyakum.
Wa qumu kama yanbaghi atamma qiyam haythu kuntum bi xawaidil islam ma ta'allumi ma yajibu alaykum ta'allumuhu wa ta'addabu ma ulil amri war ru'asa wal jiran jami'an wal ashab wal julasa wajtahidu fil xidmati mastata'tum id biha qiwaamu amrikum wa usikum bi idamati niyatil xayri wa xawlihi wa fi'lihi la ghayru. Qaala Allahu tabaraka wa taala waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Wa qaala aydan alayhi salaam man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Daa wax ne maa ngi leen dénk yéen murid yi ngeen maas ci ragal Yàlla ak soxla woo seen mbiri diine ak la ngeen dimbandikoo ci li mënta ñàkk ci seen adduna, te ngeen taxaw nam Yàlla ngeen jaamati taxawaay fu ngeen mën a nekk ci ponk lislaam yi, ànd ak xamlu li war ci yéen, li ngeen war a xam ngeen xamlu ko, te làmboo teggeen seen digganteeg kilifa yi ak njiit yi ak dëkkandoo yi ñoom ñëpp ak àndandoo yi ak ñi ngeen bokkal jotaay, te ngeen farlu ci liggéey, ndax liggéeykat ci ngeen mën a wéer seen gannaaw ba am lu ngeen jàpp. Maa ngi leen dénkit ngeen saxal di yéene aw yiw te di ko wax te di ko jëf, leneen newu fi. Ndax suñu borom nee na ne ngeen jëf aw yiw ndax ngeen texe. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jëf yépp mi ngi tege ci yéene yi, kenn ku nekk lam yéene rek lay am. Daan yéen saa sama tey wax na ne ku gëm Yàlla nga bis penc na wax aw yiw te noppi. Daa ca teg ne luy balliqa shahid minkumul ghaib fo kullu man sami'a wa ataa fa huwa yantafi'u ajilan wa ajilan akmalal intifaa wa kullu man akasa fala yadurru illa nafsa wa ya'ba Allahu illa an yutimma nuura. Loolu ci mujjug benn xutba la ko waxoon, ndax ne képp ko jot ci waxtaan wii nag na ko nettali, na ko jot li ko fekkewut. Képp ku ko dégg te topp ko dana jariñu léegi, jariñu itam bu ëllëgee ngeen jàmbati jariñu. Ko safaani nag jëfewu ko du lor kenn lu ko may boppam, ndax Yàlla bañ na ne lu dul matal ak leeram. Kon noonu la doon dunde ci aw doxinam. Su ko defee bu ñëwee nag ci ay wayam, am na lu ci junjoon, waaye dañ ci feeñalaal it diggam ak ay bokkam lañ seqoon ci ak rafetal, ndax dadaa bindanteeg ñoom di jox lante bayit. Cheikh Moustapha mas na ko bind ab leetar def ko ñaari bayit, ne ko fa minni salaamun tayyibun yuxjilul itra xalilan xabiban baari an yuxjilul badra wa mujibuhu anni liyal aana xaajatun bi nassi xalilin kainin indahu duhra a'irnihi anzur fihi shay'an inam kanat xalilan wa illa fattaradi mal bushra. Ñetti bayit yooyu la dafa ne ab nuyoo bu tey bu gàcceel gët bàyyi ko na ci man jëm ci xarit ab soppe bu raw wax na gàcceel na weer. Li ko waral nag mooy dama am aajo ci téereb xalil. Xalil dafa am fekkee am na fi nga abal ma ko ma am lu ma ci xool su jàppandee. Su jàppandee woon nag teewul gërëm naa bég naa. Sëñ Fallu xam nga waykat ki la bind nga tontu ko ca baxru bam la waye daaneel lam doon daaneel, loolu waykat moo ko man, mooy mu tontu ko ñetti bayit ne aruddu salaaman kaamilan yasdaril badra ilal xarmi najlil xarmi akrim bihi baxra jawaabukum moo hada allasi rumtahu huna bila kulfatin minna wala minkum moo dahra fa anni jazakallahu xayra jazaihi aya Mustafa man faaxa xusnan kasa xadra. Maa ngi leen delloo am nuyoo bu ma sëkk boo xam ne gàcceel na weer ci ab taar jëm ci ab sang doomi ab sang, yéem naa mbir mu muy ak géej. Naan lii sa tont nag mooy li nga doon sàkku mi ngi nii, jàppandi na, amu ci benn coono, amu ci benn coono. Yàlla na ma la Yàlla fayal ngeen di fay yow Moustapha mi nga xam ne féete nga kaw weer ci daraja ak tedd nga. Digg ma Seex Modou Bachir mooy mas na ko gane ji ca dëkk bu ñuy wax Tiib. Sëñ Basiiru Gàttandoo ko ñetti bayit ne zaaral xabibu fa marhaban ahlan bihi min sayyidin nadbin karimin naabihi faxlul mihaadal xalbi xayra munaqisin bi rihaabihi kalla wala bi sahaabihi fatruk la day yasmal wadaa li annahu zikran tuharriku lil mu'azzabi ma bihi. Nee na ab soppe day seetsi na ma tey, maa ngi koy dalal di ko wax ahlan, mi ab sang boo xam ne bu tedd la, boo xam ne kenn dendut ak moom ci daraja. Ne ko maa ngi lay dalal ci sama laltaayu xol, maa ngi lalal sama xol di la ca dalal yaag ñi nga àndal ñëpp. Ne ko bëgguma dégg na turu tàggoo, ndax tàggoo moom baat la boo xam ne day mel ni mbugal ci ki bëgg. Sëñ Fall tontu ko ñetti bayit ca baxru ba mu waaye ca daaneel yam daanele. Zurtul xabiba nadba yaa ajaban bihi min sayidin tulfil ufaata bi baabihi mustamsikina nawalahu wa nawaluhu kal ghaythi min ba'din jilaa'i sihaabihi maa in ubali aatilan fi xubbihi innal mutayyama xad yulaamu lima bihi. So siyaare naa ab soppe bu def sang boo xam ne yéem naa ko, di sang boo xam ne saa bu ñu yaa ngi fekk xaaraankat yi ñu fees dell ci buntam, ñoom ñëpp di jàpp ci ay mayam, te ay mayam mel ni ab taw buy sotti gannaaw bu xiin ba wuññee. Neen man de duma faale ko ma yedd ci bëgg ko, ndax ki bëgg moom faaw rek dana mel ni ab jaam ci kam bëgg, ba xëy na deesi ko ca yedd. Diggam ak Cheikh Mamadul Amin muy sëñ Baara, Cheikh Mamadul Fadil dafa bind ay bayit jëm ko sëñ Baara ne ko: lillahi darruka min shaykhin xawa rutaban qad zaanaha adabun naahika min adabi wa ti fadaila laa tuxsa wa asgaruha maa fiika min xasanil axlaaqi wal xasabi laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi wa inda baabikumu tulfil wufuuda maan man kaana za raxabin minhum wa za rahabi ma zilta tuulihimul ihsaana fi abadin la zilta linnaasi taqdi kullama arabi. Sëñ Fall daa wax ne maa ngi yem tedd ngay ab sëriñ boo xam ne lam làq ca daraja tey lam làq ca ay teggin kenn du ca xëccoo ak moom, de boroomi ngëneel yoo xam ne mënee su ko takk, la ca gën a ndaw rek mënee su ko takk ci li nekk ci yow ci rafetu jikko ak askan wu baax. Ne ko yow de kenn du njëkkanteeg yow ca kursu ba ci xam-xam, ci lewet, ci tab, ci askan. Ñaan saa bu ndikkee ci sa bunt dafa fekk ay kuréel yu bari, ñii dañoo am lu ñu ragal bëgg caa mucc, ñii dañoo am lu ñu xamee bëgg caa jot, te ko ne bu ñëwee nga fajal ko ajoom. Doo dañ di leen rafet jëme ci ñoom, doo dañ itam di leen fajal seen aju. Loolu sëñ Fàllu wax. Sëñ Baar yi tontu ko moo ci baxru bi mu waaye ci daaneel ya ne xat fuqta sal xalqi min ujmin wa min arabin yaa man xalaa'iquhu ahla min ad-darabi abuka kaashifu kurbil mustajiri bihi wa anta mislu abika al kaashifil kurabi xat fuqta fi karamin xat fuqta fi chiyamin xat fuqta fi adabin xat fuqta fi xasabi. Yow day kawe nga mboolem mbindeef yi muy ajam muy arab, yow mi nga xam ne say jikko moo gën a neex gën a siiw aw lépp. Ne ko sa baay de mooy ki daa wuññi njàqare ña daa xeet li ko ci te tey nag yaay sa baay ci wuññi njàqare. Ne ko féete kaw ñëpp ci tedd nga, féete kaw ñëpp ci jikko, féete kaw ñëpp ci teggin, féete kaw ñëpp ci askan wu baax. Kon bu ñu xoolee diggam ak ay bokkam kon rafet ga de ci feeñ, waaye ak mën a waayam itam ak jekku làkku arab da cay feeñ, te way ku ko jekkoon la. Léeg-léeg am naar daa ñoo xam nga naar yi dañoo mën a way te mën a irtijaal. Irtijaal mooy jekk-jekk sadd waxta doo xalaat doo bind. Am naar daa ñëw jekk-jekk sadd way bu daani la mu daal di sadd ca saasa irtijaal muy tontu ko ca baxaru ba mu waye ak daani yam doon li mu daani. Loolu jafe-jafe la, xam-xam bare bare bari ak jagle. Ci.
Ci mën a way bu ñu xoolee marché bu ñu defaloon sëñ Mor Jaara ay ci yenn bay rek wax ne hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna al xusna aqibatu sururi wafaatu cheikhi ahmada Jaara amrun azimun min mulimmati duhuri ala xad kaana fi lawaa'i ruknan mashidan bil latafati wal xuburi wa xad kaana al muadda li kulli xatabin jalilin fi xafaayin aw zuhuri wa hal linnaasi min wasarin yuwaari sawaatahum lada luqya waziri wa man lahum wa man lahum ida ma alaxa alayhim satul amiri ila axiri doolal dong. Waaye da xam ne àdduna day ngoog ndal bu la bégalee ba nga ne noonu la mujjug mbégte ma ay musiba lay doon. Ñaan faatoog Sëñ Mor Jaara day mbir la mu rëy mu màgg màgg bokk ci yi gën a metti ci jamono indi. Ne moom di nekkoon ne wéeruwaay bu dëgër ci saa bu jafe-jafe amee, nekkoon itam wéeruwaay boo xam ne saa bu jafe-jafe amee ci lu nëbb wala lu feeñ. Mu ne mu ndax nit ñi am nañ ko ñuy dellooti saa bu leen buur yi bëggee te song, ndax am nañ wenn waraw yi dem xetli ko ca moom. Ana fuñ jëm, ana fuñ jëm su fekkente ne buur yi songati nañ leen. Am bayit yoo xam ne ci Maam Cerno la ko defoon bi mu ko siyaare yi Daaru Muxti, ne ataytu ilal mi'ta'i fi daarihi al mu'ti li yuskiya shakwal xabd minni bil basti xamidul xisaali thabitul jësi ummatin xalifin nada fi xaalil xasbi wal xaxti. Ñëw naa ci joxekat bi ci këru aju joxe ji, xam nga Daaru Muxti këru aju joxe ji lay tekk, mooy Yàlla muy aju joxe. Mu ne jox naa ci, ñëw naa ci joxekat bi ci këru joxekat bi, ki nga xam ne deesul jàmbat ci moom ca la muy joxe ak la muy téye, ku tedd ay jikko, ku jàmbaari te dëgër te yaatu lool, ki nga xam ne ak tabam lu yaatu la ci ak tabam da koy maasal ci bu nekkee ci jamono yomb yomb ak bu nekkee jamono jafe-jafe, mooy bu yore lu dul jeex ak bu yorul dara na muy tabee du soppiku. Bu dee sëñ Masamba itam mu def ca bayit mooy itam Masamba kaana mufiidal mustafidi wa mun wa man jal mustaxiisi isaa man asxat xaxatu tul fil ufaata wufuudan inda mahdarihi laa farqa bayna day xurba wa man saxatu taraahumu aakifiina xawlahu wa humu lima sayarmi lahum ka annahum rubitu. Neen sëñ Masamba day ko daa jariñ la mboolem ña fa daa sàkkoo jariñu, waaye nekkoon muccukaayu képp ko daa xeetli ko ci moom saa bu nit ñi nekk ci jafe-jafe. Da ngay fekk neen xaarankat yi ñu def ay kuréel te barabam ba te du ca teqal diggante ku ko jege ku ko sori. Nga gis ñu wër ko te lam la tax ñu wër ko doon mooy lam leen di sànni rek ci al ci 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 ay xéewal ba mel ni far dañ leen faa yeew ba mënuñ fa jóge. Lim doon wax ne li ma wax ne ku bari woon ay kaf la, daa am lu mu ca waxoon. Ala inni wa in kasurat fuduli falastu bi fa'ilin illa al muru'a wala abghi al amanata min safihin Isa sufahaau hum sharrul bari'a. Daa wax ne man de doonte samay kaf bari na it, samay mbóorante bari na, du ma jëf lu dul mbañum rus, du ma jëf lu dul lu ñëpp naan iskay. Waaye man du ma sàkku kóllëre ci borom xel mu gàtt, ndax borom xel yu gàtt yi ñoo yées ci bindeef yi. Waxe loolu am ngeen di kilifa ko, ah yow daa li nga wax daa rëy de, ay safahum sarul bari'a. Sëñ Fall ni ko safi day yor kër, ay am kër ni ñëpp, ami soxna ni ñëpp, di solu ni ñëpp, waaye nag saa bu waxee ñëpp ub seen gémmiñ. Ne ko mooy safi, mooy borom xel mu gàtt. Maam xasida gu rafet bu ndefa ji Sëñ Tuubaa doon ko ci tagg. Ci la wax bayit yooyu moo xam ci mu jóge ci bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa. Yaa raiman misla shayqi mahlan falasta taraahu tabaarakallaahu man fil anaami xawsan jalaahu. Yéen yow muy wër ne danga bëgg a gis ko mel ni Sëriñ Tuubaa te ngaa taxaw bay boo tey de, ndax doo ko gis mukk, ndax suñ borom mi ko bind day moo ko sàkkalut ci mbindee fi moroom, te def ko mu nekk xett waa kon boo xam ne ci moom la ñuy wuññu ko njàqare.
Badrun walaysa sana badri timmi yaxki sanaahu nadbun humaamun latifun siman muqafa simaahu xat faaxa fil ilmi wal juudi wa tuqaa wa tuqaahu maasa lillahi yahdi muridahu bi ridaahu wa xallama in taraahu illa al waqaara gashaahu wa haybatun wa jamaalun wa jamaalu ma man raja ximaahu. Ba xes dëgg jeex, waaye tagg ko ci tagg yu rafet ci càng gaag, tedd nga jaag, kawe gaag, ragal Yàlla gaag, féete gi mu féete kaw ci ñépp ca xam-xam aku tab, ak ginde gi muy ginde am mutam ba defalu ngërëmul Yàlla, ak xëyba bi mu am àndal ak nga xam ne dafa am taar bu noppi am xëyba taar lool te boo ko gisee da nga ko wekk, nekk koo xam ne moo nekkoon wóoluwaay képp ku ko yaakaar su ñëwee ci moom sa yaakaar du tas, ak na ko wutkat yi di wëre muy taw ci ñoom ba mel ni aw xiin wu sàq nga xam ne daawut dañ de jegeel ko sori, waaye itam kenn du ko yaakaar di sooy ci moom. Nee na ki ko jege ko sori ñooyam itam ca na mu jëflante. Ne itam boole koog nag bés lun wa ba sun mooy képp koo xam ne nit ku baax nga nday sotti ci yow, waaye beneen loxo ba nag aw ay la ci képp ku jarul ci aw yoon. Ci ki xeetli ko ba ki noonu moom ki xeetli ko ci moom daal basul la ci moom, mooy day tur ci ndeb taw, waaye ki ko noonu nag moom daa mel ni sawara ci moom. Mu daa joxe lu bari itam, topp ko topp ko ba xës dëgg jeex. Waaye danga ci xamee ak mën a wayam, danga ci xame itam xam-xamam, waaye nekkoon itam ku ragal Yàlla. Ci loolu it daana ci bind xasida goo xam ne da ciy jéggulu suñu borom, mu tënk ko astaxfirullaha, mu nekk xasida gu rafet. Inni ila rahmani du mataabi min kulli ma yufdi ila al-itaabi subhanahu min ghafirin dunubi akrim bihi min satirin uyubi tubtu ilayhi tawbatan nasuha wa annahu yasturu lil xabiha ghaffaaru ya jamilu ya wahaabu lixfir wa jammil wakfi ma nahaabu fattaahu antal a'zamu shahidu wa innaka arrahim wal majidu rabbi bi hurmatil xadimi ahmada lixfir dunubiya wa xaali ahmada inni li danbiya alkathira atlubu maghfiratan minka wa minka almatlabu laka alwujudu rabbi wal baqaau wal mulku wal qudratu wathanaau li bir rashadi thumma bir ridwani li bi tawfiqin ma al ghufrani habli bil xadimi ghufrana dunub jamiiha walisturan kulla uyub. Daay koy tëjane li xaa ilaha ubaydu rabbihi al mu'tarif bi zanbihi Ahmadul Fadil Mbakke Ahmadul Xadim. Daa ne man de maa ngi tuub lépp lu may jural yeddeel jëm ci sama borom subhanahu wa taala mi ajër yërëm ji. Tudd naa sellam muy ab jéggalekat boo xam ne moom muy jéggal samay bakkaar, yéem naa tedd nga am ci suturaal gu muy suturaal samay ayib. Maa ngi koy tuubal tuub gu sell ndax mooy ki may suturaal ay bon bon. Sun borom miy jéggale, yow miy jéggale, yow miy kitaaru, yow miy maye, jéggal ma te taaral ma te fegal ma lépp luy tiitloo. Yow sun borom mi nga xam ne yaay fattaax, yaay ubbee, yaay ki gën a màgg, yaay ki fekk lépp, yaay borom yërmande ji, yaay aji xeet la ji, maa ngi lay ñaan ci xormay Sëriñ Tuubaa nga jéggal ma samay bàkkaar te jagal samay mbir. Ne ko man de maa ngi sàkku sama bàkkaar yu bari yii lépp ak torox loolu defut benn bàkkaar, waaye maa ngi sàkku sama bàkkaar yu bari yii, maa ngi ci sàkku sa njéggal, ndax yow rekk yaay sàkkuwaay bi, yow yaay ki am, yaay ki fi des ba faww, yaay ki nga xam ne yaay buur, yaa mi kàttan ak ku tagg. Kon nag ma méngale ak njub te tegal ma ci ngërëm, defal ma tawfiix gu ànd ak njéggal. Nag ma may ci barke Seexul Xadiim njéggaluk bàkkaar yépp te suturaal ma bépp ayib. Daan ki ko wax mooy njaamas boromam bi reconnaître bàkkaaram Ahmadul Fadil Mbacké. Loolu torox lam dana ci feeñ, ragal Yàlla dana ci feeñ itam. Bu dee gi ma junjoon gi mu doon ñaan itam ci jamono yu bekkoor ba muy Guerre mondiale bi loolu dana def, dana ca feeñaale yërëm gi mu yërëm bindeef yi. Li gayrika la nashku ilahal wara amra wa ma illana illa ilayka iltija dahra walasna naqaafu durra mimman siwaaka la kadhalika la narju siwa yusrikum yusra wa ahlu duna axnat alaykum surufuha wa ma minhum illa axu kabidin xarra fa fi ma mada daaqa zamanu alayhimu wa fi ma sayati falyakun dha wara dhifra fa min mushtakin faqran wa min mustakin balan wa min mustakin daynan wa dha minhum ahra. Nee nañu day ñaari bay njëkk firi woon na ko, waaye ndax na àdduna day jamono mett na ci ñoom lool, amu ci kenn ko dul mi ngi ci jafe-jafe yu tar. Ne ko ca la wees woon day jamono xatoon na ci ñoom, waaye ci lii di ñëw nag na lépp jàppande. Ne ko am na ci ñoom ñoo xam ne, xam nga waxut waxi boppam, jàmbatu boppam, am na ci ñoom ñoo xam ne ak ñàkk la ñu jàmbat, am na ci ñoom ñoo xam ne ay tiis la ñu jàngat, am na ci ñoo xam ne ay bor la ñuy jàmbat, am na ci ñoo xam ne leneen la ñuy jàmbat. Ne ko naga jañ mbool jàmbatul ñépp te matal leen ci sa ñeewant, te nga nekk borom bu di yërëmaakoon boo xam ne day def lu baax ci noonu. Wa yaa aliman min nasaraira fasturan maha ibana wansur lana rabbana dhikra. Yow mi nga xam ne daal yaay yi xam sunuy mbóot, nanga suturaal sunu ayib te nga tasaare nu sunu tur. Wuquufa dalilin xad waqafna bi babikum wa inna la narju minkum fatha wa nasra. Ne taxaw nañ ci sa bunt taxawiinu ko toroxlu te yaakaar ci yow ak ubbi ko ak ndimbal. Laqad daaqa xaalul waqti washtadda amruhu fa farrij ilahi kurbana wadfa idurra. Ne ko jamono waxtu yi day xat na lool te mbir mi tar na, Yàlla na nga wuññi njàq sunu njàqare te nga dàqal nu lor. Wa barik li ahli cheikhi fi diini wa duna wa aw lin kisaara minhumu sarmadan jabra. Te nga barkeel nag waa kër Sëriñ Tuubaa yi ci diine ak ci àdduna, te méngale leen ay xéewal te fegal leen itam bépp jafe-jafe. Alayhi rida rahmani fi kulli saatin bi maxdumihi saami ajallil wara qadra. Alayhi salaatullahi summa salaamuhu bi alihi wa ashaabi lahu akmil amra. Ne sunu Yàlla na sunu doon dolli yërmande ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te saxtu nekk, te dolli ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo gën a kawe, moo gën a màgg ci dara ci mbindeef yi, ci barke kooke muy liggéeyal muy yonent saasa mi nga xam ne Yàlla na sunu doon dolli xéewalu mucc ci moom, moom ñoo ñoo saxaabam ñi nga xam ne ñoo gën a matal mbir ya. Kon loolu day wone kon lu bare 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 bari ci moom ci ab taxawaay. Xar baax nag moom daanaka jërul di waxtaanee, ndax la ci am solo mooy xool ay jikkoom ak nam meloon di jëm ko caaroy, ndax xar baax moom jagle sunu borom la, kenn mënu koo roy, moo tax duñ faral di ko waxtaanee. Waaye ko feesoon dell ay xar baax la, xam na dañ ciy tudd rek yan, te loolu lim ci def kenn xamut nu mu toll. Xam nga Senghor ku xamoon Sëñ Fallu moom, doonte du ab julit, ndax dañoo jaar fu ne Sëñ Fallu woon ko lu ne. Houphouët-Boigny dafa mas a am feebar bu ko sonal lool. Boo waxee Senghor nag, Senghor ne ko dans la bële Sëñ Fallu, xam naa bu ko wax moom dana ko mën a saafara. Bi ko Senghor waxee Sëñ Fallu, Sëñ Fallu am ko mu war a yabal mu dem, mu jox ko ak ñaan nga war ko yóbbu. Mu yàgg mu ne ko ba ko sax def naa ko ci say bët, boo demee ne ko jàkk rek. Mu ne ko jàkk rek xool la daal tàggoog jàngoro jooju ko yoroon. Sëñ Moodu Maam ñag dégg naa ci moom bis muy nettali mu ne bi nekkee Jolof daa am bis mu nawe maanaam maral lool ba tool yi tàmbalee dee. Sëñ Afe yabal leen mook sëñ Moodu magam, leen dem leen ci sëñ Fallu ngeen wax ko ko. Dem sëñ Fallu ni ko sëñ Afe dañuy yabal neen daal moom tool yi daal fi ne mën naa wax ndax fi ne daal maralu metti na lool.
Mu ne ko da ngeen a bëgg taw ba jiitu leen wala da ngeen di ànd ak moom wala wax leen lu mel noonu daal. Wala ne ñaan leen dem leen. Te gannaaw soo sëñ Afe ñëwut di ko sant ndax taw bari ba. Mu ne ko kañ la taw? Mu ne ko démb. Mu ne ko fuñ ne woon? Ndek boobu dañoo fanaan Tuubaa, dañoo fuñ jaar fanaan door dem. Ndek taw bi da ko booleeg ñoo xam ne bu ñu àggee la war a taw. Loolu kon def na ci lu bare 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 bare. Ki nga xam ne dafa am doom joo xam ne day sawlal, jéglu ci kàddu yi waaye bëgg mu leer rek. Ñu jàmb ko Sëñ Fall, mu ne ko del sawi. Del sawi ca wana wa, xam nga bu ne ko bul sawati du saw. Waaye ko del jug di sawi. Xam ne fa la jógee moom dootu sawlal, saa bu bëggee saw di jug dem sawi. Mais mas naa am ñëw ku ko jàmbat ak càcc, ma dañoo sàcc ak juram, mu jox ko am lay dóor. Mu ne Sëñ Fall ndax xamoo damaa yëpp xamoo lan ko jàmbat ak càcc nga di ko joxam lay dóor. Mu dem naan lay dóor mi ci guddi gi mu di ko tekki. Ne ci gannaaw kër gi rek di topp topp boppam, ay nit ñu ko romb naan fii leen sàcc woon nang nang, ma xam ne kon yor sàcc mu cal leen jàpp. Yooyu lim ci def kenn xamul nu mu toll. Mas am koo xam ne dafa am góom bu ko sonaloon lool, li naan góomu robaale xuma. Ñëwee Sëñ Fall, jàmbo Sëñ Fall, mu bindal ko ab téere, mu takk ko, góom ba dal di wér. Te peut-être ñu xool nag ban turu Yàlla la ci war a def daal lu mën a saafara lii, ñu fekk mu bind ci góom bàyyil jàmbur. Góom bàyyil jàmbur, loolu la ci bind. Kon ku amoon ijaaba la, ku boromam itam jub, ku jubóog boromam la, koo xam ne lépp lu mu wax rek suñu boom fekk ko ca loola. Yooyu xam nañ ci bare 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 bare, waaye ni ko waxee rek kon dañ ci nettali tuuti rek ngir wone, waaye sax daanaka wax ga doon njariñ ndax moom du luñ mën a roy.
Dëgg la.
Kon lu ñuy jeexale waxtaan wi, genn xasida ak wolof la guñ defoon te mun doon ko ci tagg ci baxru hasaj. Alal ahzaaji tashiilu mafailun mafailu. Ma war ma way ko way ko wërteef la, nga neelam rëy na royteef la, ku yaatuk xam te rëy jëf la, ku néewi kem te ndaanaan la. Feppee yi Yàlla kuñ weg la, garaatam foofa luñ lëm la, ku mat lam doon te jàmbaar la, murit saadiq la jullit la. Te pëstéefam ba luñ xam la, boroomub cër la kuñ ber la, turam yit luñ ko tànnal la, pirim tur woowa tegtal la. Ne kii may way boroom mbir la, te léppi kooka xar baax la. Turam déglul ma leeral la, nga xam ne du cuune ak gar la, Sëriñ Fadluy turam mbër la, ku rëy ay mbóot ku am way la. Ku sellub xol te xàmmee la, ku yéenem rëy ci nit ñi la, boroom làmmiñ bu barkeel la, lu làmmiñ woowa lal bal la. Fadailuhu lu raw xel la, te feesoon dell kiimaan la, Sëriñ Fadluy cërub Yàlla, amul kem mooy sëtub bal la. Sa xëyyun ci ndey ak baay sharifun la, du kuñ gàkkal ku set xol la. Bu soog Mbàkkee cosaanam la, amul mbellit te kuñ yar la, ba tax jikkoom ya tànneef la, te kuñ ràññee ca ak tab la. Mu am yërmaandi xam yil la, ku nekk mu fab la gën jox la, ci yaatoog mbég ku rëy xel la, sorib gis lool ku rëy bët la. Lewet ak maandu am ful la, woyof am kersa kaamil la, te rëy ay jëf liggéeykat la, te toj ay àll baykat la. Defar fay nit ndeyarkat la, te seenub lim du luñ xam la. Sëriñ Faadil ku barkeel la, ku am xam-xam te laabiir la. Ku gëm baayam ku ràññee la, ku am pas-pas ci gëm-gëm la. Sëriñ Faadil ku rëy may la, balum wax Yàlla def loola. Ku buur bi Yàlla waayoo la, ba kenn seenul ngañaayam la. Su doon aw rab manew ñay la, su doon ci jaan di saamaan la.
Su doon aw yoon siraatal la la siina ja Yàlla doon wax la. Ba muy nit mbër la, kaamil la, ku feesoon dell la, xar baax la, waliyu la am mujaddil la, mu xutbu la walla kuñ lëm la. Sëriñ Mor kii nga wey géej la te géej doo jot ca ndettam la. Sëriñ Fadulooy ka yor ndam la, ka Yàlla joxoon ngëneelam la. Faral yam fii te ñaan Yàlla Sëriñ Fadilu waayoo la. Salaatun ak salaamam la nafar jagleel ko moom Yàlla. Yónneen ak gaaya xam Yàlla li fekk yónneen di mat njiit la. Gërëm Cheikhal Xadim Jàlla tamum rabbi xadirun la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.
Xaaral ñaar ba pare.